Maa ngi tudd Alioune Badara Gueye, nekk fi Croix-Rouge jeunesse camaraderie, doon fi aspirant, yàgg fi lool nag, mosuma fee am lu ma naqari. Tonton yi ak tataay, saa yu ma leen xoolee damay jàpp ne suñu kër laa nekk, ndax man dañ maa jàppee comme seeni doom daal, ma jàppee leen comme samay parents. Man it su ma ñëwee fii du ma am dara lu may tiit wala lu may ragal. Fii ñun tee nañu téegu baax, yar nañu, jàngal nañu àddina, xamal nañu lu bari loo xam ne man xawma ko woon, te sama yaay tamit xamu ko woon, sama papa xamu ko woon. Croix-Rouge gii de ma nekk man, ba fi nekkee ba léegi dara lu ma metti amu fi. Musuma gis ku ma saaga, musuma fee gis ku ma dóor wala nga may yuuxu, musu fee am. Tataay kay moom leen lañ leen ñaanal ñu am jàmm rek, Yàlla defal leen luñ bëgg, ñoom ñoo xam, yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaye gi nga camaraderie bii de, xam naa ne sax am na ñu fi bëgg indi seen doom wala ñu fi seen doom bëgg a ñëw, waaye seen xel du dal, dañ naan camaraderie ay way la am, ay fecc ak i way kase la am, du fa yóbbu suñuy doom. Te naam loolu am na de, waaye du loolu kase la ñuy def, dañuy jàngal, dañu xamal àddina. Fii nii de ba fi ñëwee ba léegi sama xel dal na moom, sama xel dafa dal bu baax, te maa ngi sant Yàlla bu baax. Fu ma daanu jaar yu bari maa ngi fay ñemee jaar, te du ma ñemee sëgg, du ma ñemee sëgg, fu ma neex laa ñemee jaar. Fu ma gis man cër gi nga yelloo naa la ko jox. Tout ça à cause de vous, Croix-Rouge.
Depuis ma am 6 ans nag maa ngi fi, mais li ma fi jàngatee bari na trop, parce que def nañ ci man yar, teggin, du manu kese, mais mën naa wax xale yëpp, ndax su ma taxawee di wax waxuma man pour man kese, ñëpp laay waxal. Ñëw nañ fii, nekk nañ fi, duñ gisuñ ñoo xam ne tata boo xam ne dinañu saaga wala mu wax ñu loo xam ne daf ñuy dépassé wala mu yuuxuñu wala ñu gëdduñu. Loolu yarul xale. Alors que ni ñoom ñi ngi ñuy yaree boo xam ne yar nañu yar boo xam ne tey ji bu ñu toogoon def loo xam ne waruñ koo def, suñ ñu xoolee sax si bët ñu xam liñ ñu bëgg a wax. Te suñu jàng école ñun ñëpp dañu ciy jàppale, di ñu wax nii ngeen war a doxee, nii ngeen war a jaar, lii ngeen war a def. Ba si tax na xale yi nga xam ne sax am nañ moyen yu gën a kawe nekk primaire, dañ leen a war a décorer. Tey jii man maa ngi nekk classe terminale, teewul chaque jour li ñu may wax wutal bac bi, bac bi boo ko amee bac nangam, bac nangam, noonu lañ koy waxee. De même que élèves yi nga xam ne ñi ngi nekk di def yeneen classe d'examen yi, dañuy jàppale bu baax a baax. Croix-Rouge jeunesse moom ba ma fi nekk ak léegi macha allah gisuma si ñoom benn défaut. En fait respect bi ma amoon kay dama naan dafa gën a yokk, ndax tey jii nii su ma génnee def am benn fête, ma génn jógee camaraderie Croix-Rouge dem suñu kër, su ma génnaatee xëy jàngi dañ naan kii lañ gisoon mu ngi ko nekkate kii ni mu mel yëpp kon élément Croix-Rouge la. Déedéet, xamuñu woon loolu, loolu la nit ñiy wax, ndaxte niñ ma mel, li ma mel léegi camaraderie Croix-Rouge la. Ma waa élèves yi tamit dañuy góorgóorlu bu baax, ndaxte am na ñoo xam ne ay moyenne 15 la ñuy am, ay 16, ñi ngi jàng macha allah. Ba si élèves primaires yi ngay gis koo xam ne mi ngi jël première, am na fi élève boo xam ne deuxième la jël, mais ba mu jëlee deuxième tonton Tafa moo ko tiim fii wax ko lu nekk ba mu pare dafa jëli première. Xam nga kon loolu camaraderie Croix-Rouge moo ko mën si xale. Am na loo xam ne parents yi mu ngi koy def si ñun de, mais matalewuñ lépp. Alors que ni nag ñun ñu ngi ñaax parents yi, ku yor sa doom boo xam ne am na 6 ans mu ñëw boo ko camaraderie Croix-Rouge jeunesse. Kontaan rek, kontaan, ndaxte nga xëy wàcc sa famille nga ñëw fii tamit fekk fi beneen famille boo xam ne macha allah mën nañ wax loolu, ndaxte fii ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Am na ñoo xam ne tey jii tata Fatou Mbodj, tonton Laat, ñoom ñooñu du ma ñëw sax tey, du ma leen sax jaar seen, du ma wax sax tata, seen tur laay jaar, ndax lan dañ ma xoolee bëtu rakk ma def leen mag, te bu ko neexoon ñu ne dépassé nañ niveau boobu noonu, mais amul fi. Ñoom ñëpp dañoo ñëw maasandoo ak ñun. Tey jii su ma bëggee dara, tonton Modou Gueye lii laa bëgg, bu daw jëndi ko. Alors que ni dañoo woor, dañoo togg ndogu ba pare, ma ne leen tey màdd laay ndogo ak béji dugub, ñu ne waxal rek yow loo bëgg loolu lay am. Imaginer leen loolu, kon xam nga tey jii dañoo ubbil seen bopp daal.
Waaw, mbégte ak contentement bu baax a baax tey buñ fi dajee ak gis xale yi ak xale yi fi jot a jaar liñ wax, ñu xam ne mbégte la, ndax Croix-Rouge bu Mbàkke ku ko xam xam ne ci lii nga ko xam, activités yi nga ko xamee, muy jàppale xale yi ak lépp loo xam ne maanaam askanu Mbàkke soxla nañ ko. Tey boo gisee xale yi macha allah, li tax ñu sonn ci ñoom mooy ay jàngkat lan, ndax nit boo koy dimbal day fekk mu dimbale boppam ba pare. Te xale yi macha allah am nañ yar, am nañ teggin, liñ leen di sant tout le temps ñoo ngi fa, moo tax ñu jàpp chaque at dañ koy def di dajale xale yi di ndogoog ñoom, ndax ñun ay famille lañ, amuñu lu dul ñoom, moo tax tey bis bi am. Li ma leen di dénkaat rek mooy xale moom bu tollee ci jàng day jàng, ndax ñun li ñuy gën a ñor ci xale yi mooy seenum njàng. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, nu ñuy fexe ba seeni njàng di jëm ca kanam, ci la ñuy dox.
Kon képp koo xam ne, ndax coow li bëri na lool ci camaraderie, dañuy way, dañuy fecc rek la ñuy jàngal xale yi. Tey xale yi, ku xool seeni moyenne nga xam ne xale yaa ngi jàng, te njàng rek lañ leen di kii. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay woo ci camaraderie bi nga xam ne mooy bu Mbàkke. Ñu ngi leen ci woo, képp kuy dégg suñu kàddu, ngir nga ñëw nga jàpp ci, indi xale yi, ñu ànd ak ñoom liggéey.
Sant Yàlla rek, comme d'habitude nuñ ko daan tàmm di defee. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci camaraderie bi, maanaam ñi ne ci bureau bi, ñoo boole suñuy dërëm ak suñuy tànk ne tey dañuy bégal suñuy xale, muy maanaam jeunesse bi nga gis suñu ginnaaw, ànd ak ñoom ñu nekk xale yu neex a bégal nag. Ñoom it yendoo ak ñoom ci suba ba léegi, atte wuñu xeex, xuloowuñu ak ñoom, gisuñu leen ñu def lenn loo xamante ne nii. Te loolu yëpp ci jàng mi la bokk, parce que dañ doon xool ba xam dinañ fi gis lenn lu ñu war a corriger ci ñoom, mais Yàlla dimbale nañu, gisuñu lenn loo xam ne lu ñu war a corriger la ci ñoom. Waaw, xale yi seen jàng ni mu demee ci Croix-Rouge, sànq am na benn aspirant bu ko ci wax, Alioune Badara. Parents yi dañuy faral di wax que ni Croix-Rouge fecc ak way la, or que ni demeewul noonu. Man mii Tata Fatou Mbodj di wax ak yéen, à l'âge de 6 ans laa ñëwoon Croix-Rouge. Bi ma ñëwee, jeunesse laa ne woon. Su ma fi gisoon lenn loo xamante ne lu yàq sama jàng la, samay parents duñu ma fi bàyyi ba ma am fi at yi ma fi am. Xale yi seen i jàng, macha Allah, bu ñu ñëwee fii nii, dinañ leen, bien vrai que ni dinañ leen jàngal way, dinañ leen jàngal fecc, waaye way yi ñu leen di jàngal ay message la yu ñuy jàllale ci ñoom, te noonu lañ ko gën a mën a capter. Am na fi tam ñu fi nekk ñoo xam ne waa pédagogie la, ñoo leen di jàppale ci seen wàllu jàng. Bépp matière boo xamee ne xale yi gis nañ fi ni moyenne bi dafay faible, dañ ko fay jàppale fii ci Croix-Rouge. Jeexintal bu doy waar mi ngi commencé ci une heure, ndaxte am na ci ñoo xam ne ñu ngi toog fii naan ay tata, ñun bu ñu mënoon chaque jour di ndogoondoog yéen. Te ku ne xam na ne koor saxul, mi ngi waaj a jeex, te ñoom ñi ngi am yéene yi di ndogoondoog ñun chaque jour. Jeexantal biñ ci am, ñoom ñu am ko ci ñoom xale yi, ñun mag ñi moom lañ ci am mooy wéet, ndax dinañ leen namm non, ndax bu ñu sañoon lii chaque jour dafay am di ndogandoo ak ñoom. Non, yàgg nañ ko def, parce que beneen responsable mi ngi fi, bi mu jugee la ñu jël relève bi. Ñun moom bii mooy suñu première édition. Di lancer parents yi ne leen nañ xool ci xale bi jaar Croix-Rouge nekk ca koñ ba wala ca kër ga ak xale bi ñuy bàyyi ca kër ga, ndaxte chaque jour, à chaque fois, ñun du ñu jay suñu bopp, mais produit Croix-Rouge mënul yem ak dara. Ak fu ñu manti nekk, ba ci ñun ñii ne doon seen i mag, da ngay wax benn yoon dañu lay naka jekk ma xam ne élément Croix-Rouge nga. Kon nañu bàyyi xale ñu ñëw Croix-Rouge, njariñ mi ngi fi.
Di wax ci turu El Hadj Mbaye Sall, président comité départemental bu Mbacké. Voilà, tey nag daa mel ni li ngeen fi gis tey mooy journée la boo xamante ne bii camaraderie bu Mbacké ñoo ko organisé, mooy les encadreurs yi nga xam ne ñoo yor camaraderie bu départemental bu Mbacké. Ci njiit la soxna Fatou Mbodj, ànd ak sëñ Moudou Guèye ak ñi ngeen gis ñëpp ci bis bi yore ko. Yàlla dafa dogal bii mooy ay édition yu baree baree bari, waaye ñi ñoom ginnaaw bi ñu ko yoree ba tey, bii mooy seen première édition. Soxna Fatou Mbodj ànd ci ak encadreur u Mbacké yi ak xale yi ak comité départemental bi, naa lan defal xale yi loo xamante ne bii da leen di bégal. Seen yéene moo doon tey ñu ànd ak xale yi ak waajur yi ndogondoo ci benn bis, waaye yoon yëmu ci benn. Benn ko waxee comité bi, comité bi jox leen ci ndigal ñu wéyal ko. Lii ngeen fi gis lépp mu di bernde ak ay cadeau yu ñu jox xale yi, gis ngeen ne seen poche ñoom la jógee, kenn defu ci ñaari dërëm, demuñu tàllal loxo ci biti. Ñoom ñii nga xam ne ñoo yor xale yi, la ñuy amakas niiw mu bari wala mu niiw, la ñuy yëkkati ay dërëm dajale ko defal ko xale yi tey ngir ànd ak xale yi ci bisum mbégte, muy loo xam te bi comité départemental da koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ah, bis bi nag daanaka ñaari njàngal lañ ci mën a am. Bi ci njëkk mooy bokk ak ñi nga xam ne yaa koy jàngal, muy xale bi ngeen bokk ay ati at nekk ko walay weer, bis ñëw nga ndogandoo ak ñoom, lekk ak ñoom, saafonteeg ñoom, dañ lay gën a ñemee. Non seulement am nañ ci yow confiance, waaye dañuy gën a am affection ci yow. Ba la la waajur woo mën lan muy yaay ja wala baay ba ca kër ga wala nijaay ja, bët boobee la ñuy xool Tata Fatou Mbodj, bët boobu la ñuy xool tonton Modou Gueye, bët boobu la ñuy xool encadreur yëpp. Bi ci des mooy damaa gis ci seen biir njàngalin ñoom, diir bi nekk xale yi ci at mii ñu xam ne ci lañ jël trône bi, gis naa ne xale yi lu baree baree bari changé na ci ñoom. Bi ci ëpp solo mooy jàng ak jàngale. Gis nañ ne bépp waajur bu bàyyi sa doom mu ñëw camaraderie Croix-Rouge, li ñu njëkk wax mooy ba dafay jàngee. Su ngeen gisee ñu nang jël ay cadeau jox ko ay xale ci neexal leen, kon ñoom bàyyi nañ xel ci njàngam xale yi. Non seulement bàyyi nañ xel, waaye ci biir ji ak encadreur yi dafa am ay jàngalekat yu ci nekk yoo xam ne jàngale mooy seen métier. Ñooña leen jox xale yi, ñooñu leen di taftalal, di leen jox renforcement pédagogique, di leen jox ay remédiation ak ay révision ci consolidation ci jàngale, ba xale bi loo fi indi ci moyenne, soo tàggoog ñoom moyenne ba day yokk. Seen slogan mooy xale bu fi indi moyenne 5, déwén bëggunu ci moyenne 5, 6 lañ jëm, 7 voire 9 ba 10. Loolu la ñuy sàmmoo ak xale yi, muy primaire bi, muy collège bi. Moo tax dañ leen sant bu baax a baax a baax, non seulement ci initiative bii ñu def, waaye ci njàng ak njàngale bi nga xam ne nii moom lañ jiital, soog cee takk leneen yi nga xam ne ni c'est des activités lucratives, ay chansons, ay activités manuelles, Travaux manuels yooyu yëpp ñu koy def. Loolu nag njëriñ bi mu am mooy non seulement da ngay jàngal xale bi ci message à travers des chants, à travers des activités manuelles, waaye tam soo ci jógee itam di nga jàngal xale bi civisme, savoir vivre, vivre ensemble et vivre dans son milieu. Yii yëpp ñu wax ko nag, xale bi moom la ko waajur bu santan mu koy am ci kër ga, mottali bi fii ci Croix-Rouge la. Kon loolu daal moo doon sabab bi di lancer appel ci bépp parent boo xamante ni bi yaa ngi ci département bu Mbacké, am doom bu toll di war a jëm camaraderie, ndax Tata Fatou Mbodj mii ngeen di gis, camaraderie la jaar ba tey mu di secouriste, ba tey di liggéey grâce à la Croix-Rouge. Ñeneen ak ñeneen ci ñu mel ni ñooñ jaar nañ camaraderie ba tey ñu indi fi seen i doom wala seen i rakk, te loolu la ñuy séentu ci ñëpp. Kon bépp parent bu nekk ci département bi, ñoo ngi lay wax ne la Croix-Rouge ngi ni ubbil nay buntam ñëpp. Ku fi am sa doom boo xam te ne bii bëgg ngam njàngam gën a ñoŋ, nekkinam gën a ñoŋ, xam àddinam gën a ñoŋ, xam dëkkam gën a ñoŋ, ak ab yaram ak yar ak tegginam, indi ko ci Tata Fatou Mbodj ak ñi mu àndal, dinañ la ko yaral, yoral la ko, toppatoo lam njàngam ba mu jaar fi mu war a jaar. Su matalee 80 at, 18 at, ñëw jaar Croix-Rouge, am diplôme Croix-Rouge, man fee dem def yeneen activité. Njàng du fi yàqoo. Gis ngeen ne ay étudiant fi kii waxal léegi ne te na lay def, am na fi ay jàngalekat, te ñoom ñëpp fii leen jaar ba tey ñu nekk leen nekk tey ak waa kër docteur ñi nga xam ñoo nekk sama ginnaaw. Kon daal c'est ça, di lancer appel aussi bonne volonté yi, bépp bonne volonté bu nekk ci département bi, kii def lu te Yàlla tax, tàllal nañ la loxo nga ñëw jàppale camaraderie bu Mbacké ci seen i man-man, ndax lii ñoo ko defal seen bopp. Ñaan nañ Yàlla itam su ñuy dem ba école tëj, ñu waxtaan ak waajur yi, ànd ak xale yi dem defi ay sorties pédagogiques ci yeneen région, xale bi mën a découvrir yeneen lu bees loo xam ne da koy yokk xam-xamam, yokkam yaram, mais yokkam njàngam. Loolu daal mooy suñuy naal, incha Allah rabbi, ci weer yi di. Voilà, lii activité la benn boo xam te bii mooy activité yi gën a faar. Naal beneen activité yoo xam ne semaine prochaine, incha Allah rabbi, bëgg na noo jox ñi nga xam ne ay waajur lan di ay borom kër te seen loxo jotul seen ginnaaw, te korité gaa ngi jub, ñu war a jox seen njaboot korité. Loolu itam ñoom ñii tey nekk sol mbubam camaraderie, suba ñoo koy summi sol mbubam réponse aux catastrophes, ñoo koy summi sol mbubam social, ñoo koy summi sol mbubam couverture médicale. Kon Croix-Rouge yenn ant benn la, mais dafa bari kuréel ci biir. Ku nekk ci ñoom yaa ngi fii, ëllëg yaa ngay jàppale keneen. Kon ñoo ngi leen di sànni itam ab appel semaine prochaine di leen defaat lu mel nii, ànd koog waajur yi nga xamante ne bii soxla nañ ndimbal ci département bi, ñu ànd ko ña ko war a tànn muy action sociale, ñu tànnal na ko, ñu defal leen, sargal leen comme ni sargale tey xale yi. Chaque jour durant weeru koor yëpp, ngoon gu jot am na équipe bi monté jumaa. Ñi ma xëy yow élément Croix-Rouge nga jumaa ja di jàppale waa jumaa ja, daayira ba, di jàppale ña fay ñëw di ziar ak ña fay ndogoo. Beneen équipe baa nga kër Sëñ Tuubaa ga, résidence Seexul Xaddim, xalif ba di fa nekk fa njàngum xasida ma. Beneen équipe ba nga fa boo xam ne chaque ngoon durant koor gi yëpp ñoo ngi fa, ànd koog waa kër docteur, ànd koog SAMU ak sapeur pompier, ñoom itam ngir tàllal loxo goo xamante bi Hizbut Tarqiyyah tàllal na ko loxo, la xalif général tàllal na ko loxo, la porte-parole tàllal na ko loxo. Croix-Rouge nag est là, action humanitaire la, auxiliaire au pouvoir public la, fépp pour ñu tàllal loxo rek ci demee noonu lañ koy jëm. Moo tax tey ñi may wax yow, sunu askan yëpp wala sunu élément yaa ngi ci béréb yooyu ma la wax, te suba ginnaaw suba ñoo ngi feneen. Lii mooy la Croix-Rouge. Mais slogan bi mujj mooy aidez-nous à aider, dimbali leen ñu dimbali askan wi ko soxla. Moom la Fatou Mbodj wax, moom la Mourou Gueye wax, moom la sunu président Alhaji Mbaye Sall wax, moom la Croix-Rouge sénégalaise di wax: aidez-nous à aider. Lu ngeen nu jox ci askan wi lañ koy demee, waaye su loolu yor nag dañ koy joxe ba mu jeex, soog di laaj leneen pour jox askan wi ko soxla.